Proval nekk na projet boo xamee ni état bi moo ko fi teg, financement Banque africaine de développement la. Ñu gis si nekk ci juróom-ñetti région yu Sénégal, ñeenti régions yi nga xam ne ñoo nekk région bassin arachidier, moo xam Diourbel la, Kaolack, Fatick ak Kaffrine, ak partie région Thiès bi, ak aussi région sud yi muy Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda. Donc projet bi boo ko xoolee, financement BAD la sur 80 milliards. Donc 80 milliards yooyu nag, lu ci ëpp ci projet boobu di aménagement hydro agricole, parce que objectif bi mooy ñu aménager lu toll ci 10,002 hectares yoo xam ne jëm na ci wàllu ceeb, jëm na ci wàllu maraîchage. Mais ci 10,002 boo xoolee maraîchage bi, 800 hectares dong moom la ci am.
Diourbel moo ñu gën a
Waaw, léegi nag Diourbel boo ko xoolee ci biir 800 hectares yooyu, Diourbel am na ci 100 hectares yoo xam ne mën nañ hommage. Léegi nag ci 100 hectares yooyu commencé nañ aménager 15 hectares. Donc bu ko xoolee bu mu des daanaka lu toll ci 85 hectares. Mais boo weesoo loolu, am na leneen loo xam ne jagleel nañ ko ci région Diourbel mu jëm ci maraîchage bi. Dina am tool yoo xamee ni du ni diggante 1 hectare la ba 5 hectare yoo xamee ni ndaw ñi lay soxla, mais ndaw ñoo xamee ni mbay ñu ngi cee nekk, ndaw ñoo xamee ni aussi seen suuf amul coow, ndax ndaw loo xamee ni aussi jàng na ba génn mbirum mbay te bëgg liggéeyal boppam. Ñooñu site yooyu la concerné. Site yooyu nag boo ko xoolee, am na ñu ci jotoon a commencé liggéey ak waa ANPEJ. Am na ci ñaar ba ñett ñoo xamee ni ciblé na leen pour tàmbaleeg ñoom. Ñeneen ñi tamit dinañ doon dem, parce que aujourd'hui dañuy dem di visiter site yi, parce que bu ñu nee fii am na ngeen sa demande, man mi wax yow damay déplacé wu dem ba ci site bi xool ko, am critères yoo xam ne bu ñu la ci noté, bu ñu la waree jël ñu mun la jël. Bu fekkee ne alal ji ñu déposé ñëpp mën na ko, ñu daal di koy joxe, parce que un budget rek global. Parce que li ñu jot a aménagé nii, boo koy xool ci toll ci juróom-ñetti périmètres yooyu, daanaka day toll ci 130 million yoo xamee ni mu ci foofu la jëm ci aménagement maraîchage boobu. Maraîchage boobu nag bu ñu koy def tamit, am na yeneen activités yoo xamee ni ñu ngi ko ciy boole. Activité bi nga xamee ni jëm na ci wàllu yar jën, kooku incha Allah dinañ ko tàmbali léegi, xañ na fii ak at mi di jeex, mu jëm ci ñeenti dëkk yoo xamee ni incha Allah dinañ fa leen fa jàppale, ñu am ay bassin yoo xamee ni ci la ñu am ko. Ñooñu nag ay privé lañ, parce que yarum jën moom ku nekk ko mën. Donc ay privé lañ yoo xamee ni lépp loo xamee ni jëm na ci seen wàllu aliment, ñoom ñoo koy defal seen bopp. Ñun dañ leen di defal investissement yi xam ne rek moo jëm ci wàllu bassin yi. Li nga xamee ni jëm na ci wàllu unité de transformation yi si, maanaam ci moo xam lépp lu jëm ci xeetu dugub yi, moo xam dugub la, mboq la, basi, wala jëm ci xeetu légumes yi, wala jëm ci xeetu mango yeeg yu demee noonu, yooyu unité yooyu ñu ngi ciy yëngatu. Ñu ngi nag ànd ci ak suñu naataango yi nekk fii ci service technique yi pour mën a gën a xam li nga xamee ni mi ngi ci biir àll bi, ba nga xamee ne buñ ci jógee mën nañu am tànn boo xamee ne buñ ko defee xañ na du mën a mate ñëpp. Ci 100 hectares yooyu tàmbaleegum nañ ci, jëlagum nañ ci lu toll ci 15 hectares yoo xamee ni boo xoolee juróomi tool ba ci juróom-benni tool ci kàmb suuf la nekk. Mais beneen am na beneen tool boo xam ne mi ngi nekk ci commune Patar Ndiankhène, boobu dinañ ko aménager mu toll ci 3 hectares. Am na nag beneen boo xamee ne toll na ci 1 hectare, benn ndaw moom ku mu nekk Ngogom. Ci yooyu la ñuy tàmbale. Léegi nag des na lu toll ci 85 hectares yoo xamee ne dañ ciy ànd ak waa service technique yi yu mel ni agriculture yi, ànd ceeg suñu mbokk waa ANCAR yi, mais aussi yenn élus locaux yi nga xam ne ni seeni gox am na fa tamit, ñu dem xool ko. Du mate ñëpp nag, loolu moom lu wër la, du mate ñëpp, mais nag fu ñu invité dinañ dem xool ko. Demande yi ñuy jox tamit dinañ ko saytu ba li nga xamee ne ñun mën nañ ko ci dañ ko def, parce que dafa am ay critères de choix yoo xamee ni dañ koy moom ñu koy valider. Bi ci njëkk mooy suuf si nga koy moomal sa bopp, am na délibération, amul benn coow. Ñaareel ba, yaa ngi ci biir liggéey bi. Ñetteel ba, tey jii nii participation bi nga xamee ni warloo na bu ñu waree liggéey yow nga mun ko assurer, te loolu dañoo xool day toll ci 30% yoo xamee ni jëm na ci investissement. Kon tey jii téeméer bu ne gën ngaa gan ñëw dem ci 30 dañ ko ci. Am na nag liggéey bu am solo boo xamee ni bëgg nañ ko tàmbali ak waa Agri Jeunes, parce que partenariat la. Am na site yoo xam ne Agri Jeunes tey jii bu defee ciblage am ba noppi, ñun buñ ci waxtaanee ñoom, ñun am na pàcc boo xam ne mën nañu ko def ci liggéey, yeneen pàcc bi ñoom ñu def ko, yi nga xam ne ndaw ñooñu soxal mbay soxal leen, ñu mun koo def seen liggéey ba keroog ñu daal di ci mën a def seen def à leur retraite.